Ah.
Woo ko ci émission bi.
Woo ko, dugal ko.
Ah, Jamaïcain, non.
Seetaan naa ko.
Non, waxtaan la rek, dugal ko.
Waaw, mais xam naa dinaa ko jéem a xool ci kanam.
Seetaan naa ko.
Ah, mais en tout cas c'est un combat boo xam ne.
Ba pare père, wiiri wiiri dafa bari. Ci entre Modou Lo ak Tapha Tine, te tamit damay dégg ñu ne làmb benn temps bu ndaw la te mbëri ñooy mayante xaalis. Mais
Modou Lo, est-ce que xaarul Sa Thiès?
Ah, mais di xaar koo xam te ne xamoo ba xam day bëri daanam déet.
Non, non, xaarul Sa Thiès, xaarul Sa Thiès.
Waaw.
Xaarul guy gi, xaarul yaawu jaar. Modou Lo kam xam nga kan lay xaar?
Waaw.
Promoteur bu bëgg kombaam ak Tapha Tine. Moom la ñuy xaar dem non déglu na
Day wër.
Non, Modou du mooy wër promoteur bu ko tëgg.
Non, non, Modou
Mais nag père, yaakaar naa Modou Lo comme moom mooy roi des arènes.
Mooy wër promoteur bu ko tëgg, promoteur yi ko bëgg.
Père Ndiouga.
Ah.
Modou Lo Modou Lo mooy roi des arènes.
Mais moom Tapha moom lamb la joo xam ne ñëpp koy xaar.
Modou Lo mooy roi des arènes, li muy yor moom la ñëpp soxla. Jàpp naa ne promoteur duñ ko bàyyi mu toog di xoole te démarché wuñ combat am pour tëgg combat royal, ndax promoteur bu ci nekk nag yaa ngi rêve pour tëgg combat royal.
Ah, xam naa Modou du ma ménagère am. Jege naa ko, sori naa ko moom, lu ñuy dutale wala lu ñuy wax la.
Léegi yow Waxi jamaïcain ji Ah.
Waaye may ma tuuti rek. Waaye may ma tuuti rek. Waxi jamaïcain, man dama koy pousse ci ndox mi, ndax man déggu mu wax ko, gisu mu def ko.
Ah, man dégg naa ko.
Lutte TV, man dégg naa ko ci Lamine Lutte TV.
En personne Dañuy waxtaan tuuti rek, dama la bëgg a leeralal rek.
Ok, bisimilah.
Modou Lo ak Tapha Tine, Modou ci gémmiñam maa ko dégg mu wax heure bi biig, mu ne ni ngeen ko dégg noonu laa ko déggee, kenn ñëwagul ci man na ma man ak Tapha Tine lii wala laa.
Ah, kon attendons de voir, peut-être buy am ci début saison bi di ñëw wala ci saison bi di ñëw lay am. Parce que saison bi, si su ma juumul, je crois que le 3 lay tëj ci diggante Franc ak ki nga xam ne nii mooy Eumeu Sène.
Le 3 août. Eumeu Sène.
Mais nag gaa ñi, lii ay di njàmbat, coow li bari na lool te dara waralu ko nag lu dul le lutteur du peuple Balla Gaye numéro 2.
Eh, daan sàjj gi.
Non, nañ waxante dëgg, coow li bari na.
Le lion de Guédiawaye.
Balla jóge na INSEPS, wàcc na aéroport, mu ngi noonu ñu jàkkaarloo ci caméra yi. Mais dafa mel ni Balla Gaye bii ma gis mooy Balla Gaye bi ma doon gis vers les années 2010.
Waaw, wàcc na bu baax a baax.
Waaw, wàcc na de. Mel na ni nag liggéey na, parce que xam nga combat bi gaañ yi li ci lalu dafa bari. Parce que dafa am lu dugg ci diggante bi. Te loolu dugg ci diggante bi dafa gën a xóotal combat bi. Wax ji ma wax nag, wax la ju am sew-sew.
Dafa yokk enjeu bi.
Waaw, parce que Siteu dafa forcé dugg foo xam ne xalaatoon nañ ne amu fa place.
Dëgg la.
Mais bi mu fa duggee, li mu njëkk a posé mooy dafa andil problème ñi mu fa fekk, muy Lac 2, parce que Lac 2, Siteu, Lac 2 était largement favori. Mais Siteu dafa ñëw déjouer stratégie am, andil ko ay problème. Après le combat, gis nga Lac 2 mu ngi mujj gagné ci ay avertissement. Donc mën nañu wax ne gagné na, mais marqué wul point. Siteu moo marqué point. Donte il a perdu, dafa ñàkk, mais dafa marqué point. Loolu moo ko pousse mu jot Modou Lo. Mais nag bu ñu waxantee dëgg, bi mu ñëwee ba jot Modou Lo, Modou était largement favori, parce que ñëpp dañu yaakaaroon ne Modou day ñëw rek jàpp Siteu, duma ko, corriger ko, daan ko, dem ñibbi. Mais keroog Modou daj na loo xam ne 2006 bi mu débuté carrière am ba léegi, tàkkusaan ju méttee noonu masu ko am. Ñëpp xam nañ ne keroog dafa nekk mbër mu mag, ñëpp xam nañ ne keroog dafa am gannaaw, ñëpp xam nañ ne day bërekat am gannaaw moo ko teree ñàkk combat boobu. Mujj gi moom it dafa mujj gagné par ay lan, avertissement. Donc nag moo tax tey bi Siteu taxawee tàllal Balla Gaye loxo, Balla Gaye def li mu def Tapha Tine, corriger ko avec la manière, duma ko daan ko ci Tapha Tine, dynamique de victoire bi mu nekkoon, toog 10 ans gannaawam laalul suuf. Balla Gaye ñëw corriger ko bëccëg ci lu kenn xalaatewul woon ne combat bi mën na demee noonu. Donc tey kon diggante Balla Gaye Siteu Thier.
Waaw père.
Li ne ci biir combat boobu bari na.
Père, xam nga combat bi li gën a yokk enjeu bi, parce que tey Siteu, avant may ñëw ci poids lourd yu mu bëral ci biir làmb, Siteu dafa ñëw ci biir làmb, dugg biir Géejawaay, bëreeg Sa Thiès di rakk ci Balla Gaye 2, Sa Thiès daan ko. Mu bëreeg Mame Balla no recul, école de Balla Gaye la nekkoon, Mame Balla daan ko. Mu ñëw bëreeg Guy gi, Guy gi daan ko. Mu bëreeg Sa Thiès, Sa Thiès daan ko. Mu bëreeg Lac de Guiers numéro 2, Lac de Guiers 2 am ndam ci kawam par point.
Te boo dee xool Géejawaay, ku fay takk ngemb rek dañ ne Balla Gaye 2 moo si kilifa ci biir làmb. Tey maanaam mooy kilifa ci biir làmb, ci biir Géejawaay. Tey Siteu ñi bëre Géejawaay yëpp daa perte combat yooyu, daa perte combat yooyu. Tey ñëw jël kilifa gi, kilifa gi dégg roi des arènes, nekk empereur, jël Siteu. Danger weesuwul diggante Balla Gaye 2 ak Siteu ci combat bii nii. Muy Balla Gaye 2, combat bu gën a danger ci carrière am lay bëree tey combat bi. Diggante ak Siteu ak combat la moo xam ne ak lu mënti xew waru koo ñàkk. Moom Balla Gaye 2, ndax sa rak, say rak mënuñu fee ñëw am jaar fi ñu jaar réussir ko, yow mi seen grand frère nga ñëw di ko échec.
Guy gi, est-ce que du loolu la Balla Gaye xam moo tax mu dem INSEPS? Et puis liggéey liggéey bu métti bii mu liggéey.
Waaw, combat la boo xam ne charge la ci moom, parce que li kiy wax rek, Siteu bi muy bëreeg Mame Balla ba mu ngi nekkoon guy gi.
Ñu nekk école de Balla Gaye.
Goobu mu ngi nekkoon guy gi bébé Saloum, ci la diwaan bëre woon, Yàlla na ko Yàlla yërëm. Balla charge bu rëy la am, parce que tey li kiy wax mu neex ak mu naqari, Géejawaay moom la fa Yàlla teg, mooy kilifa ci wàllu làmb. Tey nag bu toogee xool gis ni Siteu kat ñi mu bëril nii samay rakk ñëpp daan nañu ko, man bu ma Siteu daanee ak Balla Gaye fii mu toll ak lancé bii mu nekk ni ñëwaat indi état de forme, ñëpp naan Balla Gaye Balla Gaye, combat bi moom bu ko ñàkkee, ah damay ragal mu wàcc suuf de.
Te njuga Siteu kenn mënatu koo miimal dara de.
Mbër la.
Parce que keroog bi muy ànd ak Modou yaa tout suus ma.
Waaw.
Ak may luus ba. Ak Balba. Daaneel daaneel bu rëy, xam nga fecc moom ki la dàq daaneel moo la dàq fecc.
Mais père, loolu reyu ma, xam lu ma rey bi ma xëyee jëlee ko émission. Mu ne bi mu daanale xelam daa dem ci jumaa ja.
Kan njuga?
Su waree xëy dem julli ji ci jumaa ja.
Te wasifa rek lay def parce que xam nga te xam nga Yves Niang dafa toog barki démb fii, guy gi toog yëkkati benn air wasifa lu rëy ba gis juga riim ci suuf, ma xam ne du gëj, ma xam ne ko miin jumaa ja.
nan lay xoolee waa jumaa ja, looloo ma Waaw.
Mais juga, bi nga xëyee dem jumaa ja loolu. Bi nga xëyee dem jumaa jàkka ja luñ la wax?
Jàkka Xam nga jàkka ji sama kër daanaka Walla laa si mën a man ne nag na xëy dem jàkka jàll dina ma jaaxal.
ñoo jàkkaarloo 0 mètre, waaw. Waaw.
Waaye nag ah dama jàpp ne ginaar boo ko fekk ci buntu ngunu doo ko laaj lu mu fi def rek, foofu rek laa ko jàppee.
Daa ñibbi.
Comprendre nga, mais nag dama dégg Balla Gaye mu wax benn kàddu. Mu ne Siteu li naan lii raam ci ñag bi la jëm. Waaye bu fa amee kër dana naqaree génnee. Mu ne ko li mu ne ko raam nga ba ñëw. Daf na ko yow def nga say stress ba ñëw, waaye du fii. Balla Gaye wax na ko. Def na ko raam nga ba ñëw, def nga say pexe ba agsi. Mais du fii. Te du fiyam jooju nag.
Wax la.
Wax la. Jour bi nag la ko ñëpp yi gëm nag. Ci la ko war a firee.
Noo gisee état de forme Balla Gaye?
Ça va.
C'est bon.
En tant que sportif, ça va.
Dafa mel ni dafa wàññi Dafa mel ni dafa wàññi masse bi.
Boo ko xoolee xam ne nekkul woon France di nelaw.
Te lii boo ko gisee mooy dafa bëgg a bëri ji, dafa bëgg fu Siteu dugg mu fekk ko.
Wàññi na maasam. Wàññi na maasam. Kii boo ànd
Gis nga doguma la. Avocat bu ñuy wax si Balla Gaye tamit day ci wax, xam nañ fi ngeen jaar, waaye nag yow yaa ngi seet, xam nañ fi ngeen jaar, mais day ci wax nag.
Bala nee na sama seex bi la faral moom monsieur, man Sa Thiès mooy sama mbër, Sa Thiès laa bëgg. Bëgguma Balla Gaye.
Avocat léegi toog wuy ma, avocat léegi toog mel ni ku ne si dëj, mel ni ku jaaxle nag la.
Bala neexuma, man Sa Thiès la moom laa bëgg. Sama seex bi loolu laay xuloog moom chaque jour ci néeg bi, moom Bala rek la bëgg. Bala chaque jour suñu déggantee mu naa ma ana Ousseynou, ma ne ko nëgal ba mën a turam. Loolu laa koy tooñe, mais ndaanaan la, champion la.
Non.
Te indi na doole de. Dafa ñuul kuk, dafa liggéey ba ñuul kuk. Boo ko gisee forme bi mu indi nii, forme bi mu indi moo gën forme bi mu indi woon ci Tapha Tine. Moo bi gën forme bi mu indi ci Boy Niang. Dafa liggéey ba nga xam ne indi na doole.
Ñoo liggéey na.
Waaye ki muy dajeel, Siteu, kooku it liggéey na liggéey boo xamante ne nii Yàlla xam na ne bu ñëwee fii dina jaaxal ñu bare bare bare.
Siteu liggéey na ah.
Mbër la de.
Ah, mu ngi doole Combat bi xam nga neexatul calculer de.
Mbër la de. Mbër la te maanaam dañ koo ñamal. Ñamal gi nu ko ñamal mooy li mu ñam ci Lac de Guiers, ñam ko ci Modou Lo. Day ñëw rek bëgg a offensé moo kii te bëreem dafa am fu mu xaw a kii, fu mu arrangé tuuti Balla Gaye. Yaa ngi dégg, moom chaque jour saa yu bëre day bëgg tirer gauche gauche indi droite. Saa yu ko defee bu sëqee géño day daal di daw kot, day kot te kot boobu saa yu ko defee Balla Gaye wet gee law moo raw singoom day tawe kook moom.
Bu ko Pied droit Siteu, Balla Gaye pied gauche, na éviter bu ko Balla jamee gauche mu déplacé woo droite.
Nañ ko bàyyi xel bu baax a baax.
Non, Balla Gaye bëreeg Siteu defu ko problème.
Defu ko problème de.
Temps yu mel noonu Balla Gaye daf dañu arrangé Balla Gaye.
Waaw, taay ba ak taxawaay ba.
Siteu kay moo war a indi beneen stratégie bu bokkut ak li mu di combat yi mu passé, mais fekkee loolu la indi tegal ko Balla Gaye, ah.
Du ma ko bëgg.
Mais xalaatoo Mais xalaatoo Siteu dëggal boppam taxaw.
Siteu nag champion la.
Non.
Bañ a bëre ni mu Bañ a bëre ni mu bëreeg Modou ak ni mu bëreeg Lac
Siteu.
Loolu nag dëggal bopp nag beneen affaire la.
Lien bu mu nekk nii.
Dëggal sa bopp beneen affaire la, foog mu ne ci mbër mi. Baa nga am conseil yoo xam ne bu ñu la waxee doo ci teg baat, nga ñëw appliquer loolu.
Déet yàlla mbir bi nag kaay ma wax la.
Crochet gauche Siteu ne ko Balla Gaye sóoraale.
Waaw, mais Balla Gaye dafay mbër moo xam ne ku naqaree dóor la. Ñaare ba te bu heure bu la bëggee dóor dóor la, ndax bu lay dóor du insister. Balla Gaye du mbër muy insister naan dama war a def lii wala du ma war a def lii. Siteu daal xam naa bu taxawee comme ni ko Balla Gaye bëggee suur ay tàngam da ngeen aw yaramam. Ku fayoon sa billet 50 000 sax doo mer ndeb soob na Yàlla. Làmb ju neex ju gaaw lay doon, ju neex ju gaaw ju seen wicc nag.
Yow da nga xalaat ne dañu war a dañuy bëre am dañuy xeex.
Ah, dañu war a bëre, dañu war a xeex, dañu war a bëre, dañu war a xeex.
Non, loolu moom dina ci am.
Bëre, dañu war a xeex.
Mais xam nga li garaaw Thier?
Waaw.
C'est un combat boo xam ne moo tax vraiment neexul ba neexul, mais Alburax.
Non, kenn du ñoom.
Non, vraiment, parce que 19 20 10 Ndiago Ada Fass.
Samedi ak dimanche.
La ilaha illallah.
Samedi ak dimanche, c'est une première dans l'histoire de la lutte de notre pays. Masul am ci histoire. Mais man xam nga man bokk naa ci ñi fi waxtaane histoire u làmb. Parce que man je te parle de Abdourahmane. Dama lay wax ca Paate Diop dëkkoon Yëmbal, moo jiitu Abdourahmane. Damay ñëw ca Babacar Thiaw Wakaam, Alaaji Taala Jaañ. Man yooyu mag ña laa dem waxtaan ak ñoom. Mën naa cee bind livre. Kon su ma la nee lii c'est une première, masul am, war nga koo gëm.
Waaw, ay jàmbaar lañ.
19 20 mu ngi soog a am. Muy loo xam ne nag waa Ada Fass, Liss Ndiago, ñoom ñaar dañuy wax. Man dama ne amul favori. Am ku ma ne Balla Gaye Modou Lo en 2010, ma ne ko du benn. Bi ñuy daje en 2010 seen premier combat, Balla Gaye était légèrement favori. Pour man fii kenn amul favori. 50-50 tiers. Man kay xam nga lu may wax, ñoom ñaar kan moo ëpp mbooloo, kan moo gën a saf làmb ak ku war a daan. Man loolu laay lijjanti. Loolu samedi lay am, ñu jógee ci samedi bi xëy dimanche. Léegi amateurs yi kon dañu war a ñëw samedi, ñëwaat dimanche. Loolu xam nga feet la.
Feet la bu rëy sax.
Bu rëy sax.
Mais père, doguma la foofu, damay ñëw tuuti ci Balla Gaye 2 ak Siteu. Man sama gis-gis man mooy ko Siteu, conseil yi nga ko joxoon combat, ñaari combat yi passé yëpp, bu ko raw day ñëwaat.
Ci moytu.
Stratégie bi nga xam te tegal na ko Modou Lo, dama gis ne bu ko raw lay indi contre Balla Gaye 2.
Lu tax nga xalaat loolu?
Ndax Balla Gaye 2 mbër la bu nga xamante ne bii li mu bëgg a bëre yow mooy ci biir géew, te li mu bëgg mooy bu la gëddee nga taxaw. Bu la gëddee nga taxaw rek, làmb ji day jeex. Mais est-ce que Siteu tey dina taxaw di xaar Balla Gaye di gëdd jëm ci kawam?
Loo xalaat mu sutteeku?
Bu ko gëddee day replier.
Bu replier.
Day replier.
Bu replier baaxul ci moom.
Baaxul ci Balla Gaye 2.
Xam nga doon non si Siteu la baaxul. Xam nga Balla Gaye booy reculer di ko may distance, yaa ngi favoriser sa main droite parce que dafa am crochet long te mën naa bëre. Bu ko neexee dóor droite am ba bàyyi wet gi nii, te soo ko songee fekk ko fa mu bëree ak yow. Donc mbër la moo xamante ni dafa am ouverture, bokkul ak Modou Lo nga xamante ne nii bu la jamee gauche du andi droite, wala bu koy andi jaune bi muy yem yow, boo génnee du agsi ci yow. Droite bi lenn la ci foore mooy ngeen daw daje mu génni ko def ko uppercut.
Uppercut ko.
Lac de Guiers 2 arrêt gauche bi soigné wu ko carrément, dala ciy cokkaas ngir génni. Droite bi aussi du ko yóbbu, day xaar ngeen daje mu génni ko. Dafa xaw a nuroog Modou nu ñuy xeexe, mais Balla Gaye ak ñoom ni ñuy xeexe bokkul. Balla parce que dafa mane ay tànk te dafa am relonge boo xam ne à tout moment mën na la ubbil. Donc saa bu la yéegee droite nga déplacé wu à tout moment, crochet bi crochet long la, du crochet court, da koy andi xaañ la ko. Te moment boobu bu fekkee da nga génni foofu, amatoo beneen solution, da ngay taxaw coup bi dal la wala nga génni. Te boo ko defee ñaari pas da ngay jéggi saako yi.
Mais
Te boo taxawee daw dajeek moom, booy ñëw dalay teeru parce que day am distance.
Mais est-ce que xam nga Balla Gaye 2 buy song adversaire day mel luy tëb? Te tëb boobu muy def danger bu rëy la ci Siteu.
Foofu
Siteu yor na crochet bu nga xamante ne bii.
Non, booy moytu mënoo dóor kenn.
Ah.
Xam nga kii moytu mënta dóor.
Déedéet.
Wala boo dóoree du méchant, du dal.
Déedéet.
Xam nga kiy dóor dëgg mooy da ngay taxaw di natt sa adversaire. Boo gisee bu njëkk mbër yi dañuy taxaw di natt, di def balancement de bras, di natt, nga cokkaas leen ñu bàyyi, di natt, di cokkaas, di cokkaas, fexe nag ba seen loxo jóg. Mais kii moytu amatul loxoom bu diis parce que amatul assise, parce que day génni taxawul.
Siteu moom xalaatut a bëreeg Balla Gaye ci digg géew. Lang lay bëreeg moom.
Du taxaw de waaw Du
Déet, mën na bett ñëpp nag.
Lang la non lang
Du bëre dëggal boppam ci làmb.
Déet, mën na bett ñëpp nag.
lay bëreeg moom. Loolu loolu Père Max sax du ko ci Lang
Lenn damaa la koy wax fii.
Déet, mën na bett ñëpp de, mën na changer stratégie de.
lay bëreeg moom.
Lenn damaa la wax Thier.
Victoire ni mu amee victoire ci Modou Lo, bu ko amee ci Balla Gaye day daw, day feetu.
Xam nga dama gis Père Max dama déglu Père Max mu ne Dama dégg Père Max mu ne dañu xool combat Modou Lo Boy Niang, non, Modou Lo Ama Baldé, Ñu gis Ama Baldé li mu indil Modou Lo, ñu xool gis ni génnu ci. Boy Niang la même chose, mu ñëw teg lu mel noonu. Ñoom ñu xam ne bu ñu ñëwaat teg lu mel noonu. Li dal ñaari adversaire yi moo ko Ama Baldé Modou Lo.
Nga ne Ama Baldé.
Li Ama Baldé bëri ak Modou Lo.
Nga ne Père Max lu mu wax foofu?
Loolu la Père Max jàng, maanaam stratégie bi nga xamante ne bi Ama bëri na ko ak Modou Lo, mu bëre ko échec si. Boy Niang la même chose, mu teg stratégie bi nga xamante moom la Ama Baldé teg contre Modou Lo. Ba tey réussir ko. Mu ne kon ñaar ñi fi ñu jaar te réussir ñu ko ci stratégie bi ñu teg, damay teg beneen stratégie bi nga xamante ne bokkut ak ñaar ñi li ñu indi.
Balla Gaye du valeur Modou Lo, bokkuñu bind, bokkuñu ni ñuy bëree. Mu ngi mel ni ngay wax Messi ak Ronaldo, ñaari international lañu, ku nekk doon nga ballon d'or plusieurs fois, mais bokkuñu maninu bëre, bokkuñu maninu football. Balla Gaye dafa ëpp rallonge Modou Lo, ba pare dafa gën a am ouverture bu bëre. Donc mbër la moo xam ne moo ëpp sañ-sañ aussi Modou Lo. Est-ce que ay dégg bu baax li may wax? Pare moo gën a jot ay loxo. Donc Balla Gaye neexul bëreel. Lenn nga koy reproché mooy xeex boo xamante ne foo taxawee ngeen xeex, mu xeex xeex bu aveugle, du xeex ci yoon, gauche droite, comme ni mu doon xeex ak Eumeu Sène. Boo gisee Eumeu di ko sonal, Eumeu da koy déplacer, taxaw, freiné, jam ko, mu riposté, Eumeu dugg ci biir zone am, ñu xeex, mu xeex xeexu mbedd.
Jam ko. Waaw.
Kuy jaar ci kaw, bu ko defee Eumeu daw bëtt ko.
Da koy sàcc, waaw.
Mais bu fekkoon dafay jiital benn tànk, téye droite am fii, di xeex ak Eumeu benn loxo, di diree ko, di ko kar, Eumeu day am problème. Moom la Eumeu Xaadim Njaay defoon Eumeu Sène ca stade Demba Diop.
Waaw, ba mu loxo ko ci bët bi.
Dafa téye loxoom fii, téye gauche bi nii, kar ko, ci la ko jam arrêt, mu jël coup ci bët bi, nangootul ñëw. Xam na ne bu ñëwaatoon keroog tàkkusaanam day naqari. Donc bëre yi ñoo bokkul.
Ñoo bokkul.
Balla Gaye kay benn erreur lay bëre, mooy mu taxaw ngeen giita ngaas, mu jaarale loxo yi ci kaw, nga bëtt ko. Te léegi Siteu, pour mu bëtt Balla Gaye, ça ne sera pas facile pour moom. Xamoo lu tax?
Mënu ko.
Parce que ca taay ba la, ba pare du songukat.
Ah, waaye nag père nag Siteu mën na jommal ñu bëri ci combat am ak Balla Gaye
Balla Gaye du sonkat.
Man Siteu, xam nga fu
2 bi.
Combat bii
ma koy ragale ci Balla Gaye?
Waaw.
Xam nga fu ma koy ragale ci Balla Gaye?
Waaw.
Balla Gaye di ko yóotu, di ko dóor coup yoo xam ne dalu ko, mu exécuté, non, mu moytu coup yi jàll, mu dóor ko crochet manteau.
mu feree ko.
Parce que gauche boobu ak loo mën a wax wax wax, mooy force bi nga xamante ne nii moom la am.
Proche gauche. Kum dal nga nelaw de.
Mooy gauche bi mu dooroon Zoss.
Mais nag tam mais nag
Te léegi gauche bi gën na ko travailler, te léegi gën na diis.
No dis.
Donc gauche boobu, il faut Balla Gaye bàyyi ko xel, bañ a ñëw rek dem ci kawam aveuglement.
Aveuglement, ok.
Donc combat la boo xam ne neexul neexul calculer.
mais man dama gis ne taayu Siteu c'est très rare la jël ci suuf li départ ci ndigg jëm fii. C'est rare la koy def. Te Balla Gaye, képp koo xam ne tolloo ngeen taay, ngay dow di fëx ngir daje fii, am na mille chance gaañ la ba pare doog laa daan.
Waaw, loolu dëgg la.
Am na mille chance gaañ la ba pare doog laa daan, parce que daf ko man. Tapha Tine mi bëri Tapha Tine fii, dama ne leen bu ñu nee rénkum day éliminer loxo droite Tapha Tine,
Moom nga waxoon de.
mais gauche bi mooy libre te du mën a téye mais droite Balla Gaye. Balla Gaye dina ko gaañ te bu bëggee duma da koy duma. Siteu bu fekkee amul benn stratégie bu mu bëree ak Balla Gaye lu lii mu indi fii ci combat yi passé, man Balla Gaye laay jox faveur Siteu.